Daw ko mel. Mu ne doom dama bëgg dee leen ci def ndox waay.
Waaw. Ndeysaan.
Man papa waay yow ñeex bi nga yàq mu ne waa de ko ci def. Man ba maa fa sax dama ci def ndox man mi yow.
Mais ba du doon pot rek.
Dee du pot.
Waaw, faaw ñu wis ko ci barkeeloo ko.
Waaw, non non non, du gis de, da ci def ndox moom.
Ah, day fekk nga lekk yow kese. Doo ko def say waaw, doo ko def say doom.
Waaw, loolu de ba mu invité def ko moom sëñ bi yàq na sunu ndaanaan.
Déet, doom bi nga di naan papa nag loo gën a papa da naan sa papa
Ah, boo ko defee ñu génne la kër gi de.
Ah, wax dëgg Yàlla.
sa yëfi papa yi da nga ko bàyyi.
Maafe moom boo defee doom gars yi génne la.
Non non, sa yëfi papa da nga ko bàyyi.
Waaw.
Ndeysaan.
Sax dafa am lu ma ci jàngat tuuti. Kon dafa mel ne sama góorgóor dafa am lu mu xamoon ne àdduna dana ñëwi. Lii nekk tey gan, lii nekk tey njëlbeen dana am gan yu ko wàll si. Ay bërëg doy waar. Comme yoo xam ne gis ni ko noo gën a féete mag rek nga xam naa yu bëri waratu ko lekk. Ndax nu qawmun laa na'kulu hattaa najuu'a.
Xanaa joa
Bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun de fekk te boobu lettre bu bàyyi koon Égypte ci Muqawqis, teraanga yi mu xaw ci Maariyatu Ibnu Qibti wa uxtuha Sayrina ak teg ci karawaan ak alal jub tekku ak médecin.
médecin bañ ko may Maria. Waaw, ba ca médecin.
Yonent bi ne médecin yi mën ngaa dëpp. Mu ne ko man ma ñëw pour def consultation nga naan naa dëpp. Mu ne ko nii ñu Yàllaa ñu yar ba du ñu lekk mukk te xiifuñu. Te bu ñu demee bay lekk dañuy vérifier dañuy lekk. Bu ñu demee ba koy ajoo tuuti lañ ci lekk comme ni nga ko waxee. Biir dafa am ñetti qualité. Kon bi xam loolu lépp moo nekkoon prévention yàgg na ci àdduna bi. Sama papa dafa ne bu ngeen ci defee ndox bu kii day tax du ngeen am seen ki nga waxati estomac.
Tension kii estomac.
Remonte gastrique doo ko am.
Ba pare da ngay teel a nelaw. Te am na leen lu muy def ci yow. Waaye nag comme léegi moo tax comme nag mënut a ñàkk ndax lekk gu neex la, nañu def attention bu baax ci ñi ñu féete âge, nañu moytu ñeex guddi yi. Moo tax sama baab mu saree tabaski mukk xëy lekk ca déedéet, da ko daan wékk ba mu siit ba dara yëpp wàcc ca suba si la commencé lekk. Mais njàngat la,
Waaw.
Waaw, mooy seer boobu du la def dara.
Ay conseil la, xam nga lekk mag ñi dañ daan julli géewe rek ndab laa ngi tege.
ay conseil la, li nga ci wax dëgg la.
Bu ñu sëlmalee wirde rek ñu ngi ci ndab li. Te dinañu. Ñun balaa ñu lekk Ousmane 10 heures 11 heures ci télé bi.
Toog seetaan
Voilà. Moo tax aada yooyu moo ñu yóbbu ci ba ci ziare cimetière. Ñu bëri pour ñoom àjjuma rek la ñu war a ziare cimetière. Mooy aada bi nga sànq rek. Xuloo laaw kenn du ko jagleel tam xarit.
Pour nelaw rek.
Xuloo laaw boo ko xoolee daanaka mooy identité Yàlla.
Ilaahiya rek la.
Voilà.
ndeysaan.
Yàlla moom ci boppam boo bëgg a xam Yàlla xul laaw ngay jàng mu résumé la ko. Te dañu wax ne daanaka mooy représenté sulusul Quran. Boo xaajoon Quran ñetti xaaj mooy ceer bi. Kon am na doole. Kon ajuma jooju gaa yi tàmm di dem sax di ziyaare ji seen bàmmeel yi, seen bàmmeel yi waajur yi. Non, dimanche da ngay ziyaare su la neexee. Ziyaare ku dee daa mel ni ko war a mandaté rek. Mu yàqamte xaalis bi ngay xaar le vendredi. Sa yaay soxla na xaalis mu ngi ci cimetière yi. Ngay xaar vendredi pour yóbbu ko ko. Te lundi ngi fi, mardi, mercredi, jeudi. Essentiel jigéen ak góor mën nañu dem xool nan lañ comportement ñu dem fa. Mooy aada yi ñu andi ci tamxarit bi. Te li may remarque mooy jant bi. Les scientifiques wax nañu dara. Ceeñeeru jant bi yi muy dégager day yàq bët.
Allahu akbar.
Jant kenn du ko xoolee bëtu neen. Loolu baaxul. Jant kenn du ko barke day yàq say bët. Del xool boo fixé jant bi ba nga pare doo gisati dara.
Da ngay sëgg, da ngay yokk.
Day lëndëm. Kon yooyu non seulement que aada la ba pare génn xam-xam ñu bàyyi ci xel. Kon loolu ñu wax d'abord taaja boon bi ak tànqal dëkkandoo yi yonent bi bëgg ko sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn du tànqal say voisin.
Macha allah, kenn du tànqal say voisin. Xale yi ñu ngi yor ay tëggukaay, waaye damay faral di wax ni bi ngay nekk xale lépp looy def da ngay jàpp ne loolu baax, waaye boo ko rombee ngay xam ni baaxul. Ndax man mii jaar naa ci taaju boon.
Dara yëpp kay.
Michel mi ma lay wax sànq ci kër gi door nañ ko ci door yoo xamante ni te moom chrétien la, bokkul suñu diine, waaye jot na ci ay mandat yoo xam ni ba fu taaju boon jotatee ci àdduna sama xel day dem ci Michel.
Xoolal ñu ngi baalu àq yaa ngi tooñ.
Fekk te xaw moon ni ñun ñaar nañ dem ba bokk seen bi oustaz.
Baalu ko àq fii bala nga may laaj.
Non, Michel bàyyi ma ak moom rek oustaz, bu ma ko baalu wax day mel ni moo nekk ci dëgg te maa ne ci dëgg. Mais lan moo waral ñuy woor tam xarit? Comme ni nga waxee tabaski, ñëpp xam nañ ni tabaski kat xar la ñu war a rendi balaa mooy rey. Mais lan moo tax ñuy woor tam xarit? Bi ci des à tout le temps que même nit ñi dañ naan Ashura tey la ñi jàngul. Mais xam nga tey Tasu'a, pourquoi Ashura siiw? Ñu ne Ashura, Ashura spécial Ashura, te xamuñu ne Ashura lan demee tam xarit bi la. Tey mooy Tasu'a, mais tey Tasu'a la, mais ñu bari duñu xam ne tam xarit Tasu'a la. Ñoom ñëpp dañoo jàpp ne Ashura la. Lu waral koor gi?
D'accord. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam avant muy gàddaaye Màkka di dem Médine, booba ñoom waa Màkka xamoon nañ woor ndax kutiba alaykum siyaam, xamoon nañ woor tam xarit.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Médine, jouru tam xarit dafa jot, maanaam jouru tam xarit mooy weer bu feeñee 10e jour bi. Mu gis yahudi yi di tëgg di fecc di feetu juif yi, mun leen lii lan la? Ñu ne ko lii dañ koo décréter mu nekk jour fête ci ñun.
Ndax ci la Yàlla alage sunu noon bi ñu gënoon sonal muy Firawna, ci lañ mucce. Yonent bi ne ah, man maa leen gën a yey ci Moussa ndax sama collègue la.
Ndeysaan.
Daan ni saxaaba yi maanaam bégge leen loolu. Mais nag pas façon bii. Mais bu leen tëgg, bu leen fecc, bu leen du def mbumbaay. Na ngeen ko woor, sant ko Yàlla, santale ko Yàlla Moussa mi ko muccal ci Firawna.
Barakallah.
Ndeysaan.
Boobu reeguñu sax Hussein.
Boobu Ousseynou boobu est-ce que bu juddoot ay ñaata at, est-ce que boobu judd na sax?
Hussein mu ngi juddu bi gàddaay bi amee 4 ans. Ñii ne 6 ans.
Boobu xale bu ndaw la.
Waaw, kon boobu juddoogul sax. Boobu li waral
Waaw, boobu juddoogul.
6 ans, voilà,
coowul tam xarit yëpp ki ko waral la boobu
Li ko waral sax
4 ans,
ganeseegul àdduna. Waaw, ganeegul àdduna.
ganeegul àdduna de.
4 ans, 6 ans.
Léegi nag saxaaba yi di ko woor, di ko woor, di ko woor ba benn année ñu gis ni daal ñoom bu koor gi jotee dañ koy àndandoo, juif yi di woorandoo. Mu mel daal dafa am benn frustration bu nekk ci ñoom comme liñ koy bokk. Yonent bi ne léegi beneen année bi dama si yokk benn jour pour différencier ak ñoom. Muy neuvième jour bi, jour bi ñuy lekk cere yi ak lendemain bi, waaw, muy tey ak suba.
Mooy tey ak suba.
Léegi nag mu nekk ñaari jour far yonent bi sallallahu alayhi wasallam année boobu fekk ko fa. Léegi ñi di ko wooral pour mettali ko nisiram.
Ndeysaan.
Léegi nag koor googu kese mooy li nga xamante ni moom moo ci wér ci wàllu sunna ak wàllu téere yi yépp. Gis nga jamono boobu noonu li ma la wax ba jamono bi ñuy rey Seydina Xasan Xuseyn, tamxarit dina ñëw ba ñëw, dina ñëw ba romb, saxaaba yi duñ si bàyyi xel.
Mais bul dem de, fa laa la soxla. Mais lan moo tax tey raay ci boppu jirim, ndax lu yonent bi waxoon la, wala dagg ci ay we, ndax lu yonent bi waxoon la, wala dem ci ay almeer ziyaare, ndax lu yonent bi waxoon la?
D'accord. Gis nga jour tamxarit, nee naa la bu passé koor gi amul lu si yonent bi digle. Mais jour boobu nag di jour tamxarit nag dafa tombeek après bi ñu reyee Seydina Xasan ci la agression yi judd. Ci la ñuy sol yére jigéen di agressé ay nit, ci la ñuy dogale si mbedd mi di rayante, ci la ñuy toroxalante, ku man sa morom dóore.
Allah.
Jour la boo xam te ñiy concurrence njibar ci la ñuy ñëwee. Yéegi nag yooyu yëpp ñu koy def ci jour bi nag, bi mag ñi ñëwee Sénégal fekk ceddo gi fii jël jour boobu di ko defante ci yooyu, jour boobu la ñuy agressante, ci la ñuy rayante, ci la ñuy nangame. Léegi nag mag ñi bëgg a changer xar kanam googu, changer formule boobu, raay bopp jirim. Maanaam ci jour boobu nga daan dox ba yàgg gis benn xale, an sa pap, nga ne ko man de aw ma pap, an sa yaay, nga ne sama yaay dafa néew doole, nga ne taxañ rek def ci saako dem jaay Mauritanie.
Aywa.
Ba ñi daan importé njaam jour tam xar dañ daan ñëw fii di ko kii. Luuma njaam jour tam xar la doon Sénégal.
Maar naroon ngaa dem di heure bi Mauritanie la loolu fekk maar.
Waaw waaw waaw. Soo bu nekkee xale jour tam xar dañ daan bañ ñi daan dem àll ba di génn.
Omar Diallo moo naroon dem, Omar Diallo ma yee moo naroon dem.
Non, sama xarit la, mais maar moom day dem.
Jour tam xar bu dañ daan bañ ngay génn dem si àll bi.
Diallo Diallo day di génne.
Am ñoo xam te ne heure boobu lañ daan ñëw, kuñ fekk dañ lay taxañ dem jaayi la.
Ndeysaan.
Léegi nag bi mag ñi ñëwee ne ñi changé loo ñu ne au lieu que jour boobu nga xam da nga daan jël doomu jàmbur yóbbu ko dem jaayi ko, déedéet, an sa papa, nga ne ko sama papa dundul, nga yëkkati xaalis jox ko ne ko góor-góor rek muñ demal jox sa yaay, mooy raay bopp jirim.
Oh.
Yaa ngi dégg?
Tasarufatam.
Ah, jour tam xarit boobu nga daan ñëw di rey bakkan wala di agressé nit, ñun la jour tam xarit demal sa armeel ya nga fàttali ko ñu tëdd fii, daraja joo mas a am bàyyi nañ ko ci kaw suuf ba tax dootu la rayaloo ti nit. Stratégie mag ñi lañ tegoon noonu pour contrecarrer loola. Léegi nag bu affaire yi dee dem nag, te sa Assane wax na ko sànq, boo xamul li waral coow li tam nga dem a dem ba jàpp ne lii kat mën nga see dem sax ba jim see jam mag ñi naan dañoo dund woon sunna wala nangam ak naam. Déedéet, ñoom seen stratégie la woon, seen point, seen communication ak seen wàllu daawa, noonu lañ ko mënoon doxale ci population bi pour mën leen a gagner benn par benn.
Ah, parce que dañoo tombé ceddo bu tar, ceddo bu tar.
Bu tar ba noppi nekk ay tuubeen ba noppi seen bopp yi carré.
Non, ceddo bi tamit gën a farak tubaab bi.
Waaw waaw waaw.
Ragal sëriñ si parce que bàyyi la leen sàngara si, c'est autre chose.
Jeex na.
Waaw, surtout ñun ñi nga xam ne
Wa jaahada fiha bi siyaasatin wa nada.
Waaw, daawa jeex na.
voilà.
Bu ko defee Oustaz Diaga, xam naa ne li ñu dese ci waxtu dootul bari. Lan mooy seen ndénkaane ci tamxarit jullit ñi daal di ko bàyyi xel, moo xam ndaw ñi nga xamante ne tey jii télé yu bari boo ko jàppee ñu ngi ci kër yi, sol nañu yëre ay jigéen, ña ngay taajaboon, ña ngay tëgg, waaye ña ngay sonal dëkkandoo yi nga xamante ni dañoo feebar te seen làmmiñ jotewul kaw ba ñu mën koo wax nit ñi.
Xam nga islam dana la dar wala dirar. Nit bul lor te buñ la lor. Te boo tëggee moo xam musique la, bu dee yaa ngi nekk ci appartement, am na koo xam ne saan sutura tax mënut a génn ndax ko feebar la te mun laa wax nangam, lor nga ko. Ñaareel ba tamit ki war a xëy liggéey tamit empêché ko ba mu ne mënut a nelaw, lor nga ko. Kon da lu nekk dafa am. Man nekk naa Makkatal Mukarram, dëj am, ñu woo mu ne ma la kii kat professeur Assane la, inspecteur d'état la, yaayam daa gaañu, nañ dem ci sarax sa. Mu ne ko waaye yow sëñ bi, yow timis nga ma woo, mu ne ma ñoom seen waxtu wi gee la ñuy def seen sarax, ndax dañuy bàyyi waxtu yi nga xam ne waxtu liggéey la yëpp jul nañ gee, léegi fii ba fajar lu neex def. Ñoom kon seen sarax comme sarax yi def ci bëccëg bi nii, ñoom guddi lañ koy def. Loolu lépp nag foo nekk julit Dafa war a xam ay temps, xam loo xam ne bii ay àqam la, ba mën a respecté ba kenn duñ kii nag. Waaye coow lépp mooy ñàkk nit ñi dañu nangu, dañoo léegi dañu fonk duñu diine, nangutuñu jàng. Oustaz, xanaa xam ne ku la dàq liir moo la dàq jàng.
Dëgg la.
Nee naa magu Sénégal daawuñu làkk arab, mais dañu déggoon diine.
Wala seen Cheikh rek.
Làkku ñu arab de ak ñu déggoon diine. Ndax ñoom dañuy tënkoon ci lu Yàlla bañ rek bañ nañ ko. Mais lu ñu bëgg bëgg nañ ko, moo tax lu ñu ñaan Yàlla may leen ko. Léegi nag fi ñu toll mooy léegi nag njàng fi ne ñoom ñëpp dañu war a toog ci contexte, bàyyi portable yi mbaa ñu wàññi ko. Demaat di commencé jàng Laxdari.
Dëgg la.
Oustaz Sall ngeen kii maa moom bokkoon teewuñu école, mais al falaax la génn, falaax nekkoon.
Man mii fa laa génnee.
Fa nga génne falaax, kon ko falaax yoon yëpp ay communicateur yu. Bu waxee nga déglu leen.
Waaw, fa laa Ndeysaan, ñoom Oustaz Kana sama góor gi.
Ndax Yàlla moo leen may loolu. Maanaam Oustaz, barakallah, maa ngi lay suivre, man naa naan big rek maa ngi lay suivre.
Ndeysaan.
Parce que niveau bi ngay waxee.
Professeur maam.
Niveau actualité la actuellement. Man nga wax ak professeur, ingénieur, technologie, journaliste. Bi maanaam loolu lañu contexte soxla. Way dina neex, way dina neex. Mais léeg-léeg nga teg way nag ñu dugg ñu ci science. Ba xam ne adduna fii toll. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu nekk yow mu Arafa def congrès. Gis nga congrès Arafa congrès la woon. 60 dars la, 50 dars leçon. Ba mu ne raasul hikma mahafatullah subhanahu wa taala. Lam ca teg dana bopp xam-xam dëgg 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 mooy ragal Yàlla.
Rasul xikmati maqafatullah.
Te Yàlla ne ko ragal ko, Yàlla ne ko ma ragal ma xamal la. Kon maman bii nga xam ne ci laay tëjee. Mooy ndaw ñi bu ñuy bëgg a yor Sénégal ëllëg nañ dem jàngi. Te nag nañuy noppalu de récupérer. Lekk tëdd nelaw. Te lu ñu am mu bëri mu néew jox ko suñu yaay ak suñu papa. La ci des ñu jox ko suñuy sëriñ. Ñu barkeeloo nag fa iza ataakul karimu qawmi fakrimu. Yàlla leen fi teg nag, faw ñu waromal leen. Faw ñu sigg leen, faw ñu sagal leen. Waaye nag nañu uti xam-xam. Ndax bu ñu sàggunu kat dem ba colonialisme yaa ko xale tubaab yi diñu si waat di ñu jiite, man lu ma ko fekk.
Dëgg la.
Tey nag njàng lépp Rasulullah jàng nañu ko. Yéen tamit administrateur loon, préfet loon, mais imam loon. Kon nag nañu topp yonent Yàlla Muhammad te nañu jàngi. Ndax Sénégal yi kenn gënu leen ci, kenn dàqu leen jàngale. Mais nangatuñu jàng. Ki ñi jàng nangatuñu jàng normal. Xale bi jàng bëggatul jàng. Ñi war a dimbali njàng mooy état tam loolu yëpp la ko. Dafa mel dañu bëgg Occident yi ñëw accaparer, ñoo bañ. Nañ jàng yonent Muhammad. Te ñu ngi koy buñ jàng yonent ba pare rek nañu respecté suñuy ndey, suñuy baay, suñu dëkkandoor, fonk suñuy kilifa. Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Gërëm nag du jeex na.
Waaw, jeex na de.
Alaaji Daawda ñoom ca Tëngéej mooy maire.
Ndeysaan.
Njaga Ñang Tëngéej, maire Bara Gaye, Cheikh Dieng. Di gërëm nag ko sama xarit bu baax, ndax Bara sa xarit sa lépp la. Di gërëm ki nga xam ne bi tax mooy Isaaxa Diop, mooy maire Pikine Est.
Waaw, sama xarit la moom.
Xarit bu baax bu am yar la. Yàlla Yàlla teral ko, teral ko. Di gërëm nag Aline Diop nga xam ne mu nekk Ablaye Wade, sama xarit la. Na nga xam ne ñu baax ñëpp ngi seetaan.
Ndeysaan, waaw.
Ndax tey déglu naa la kale woo ca Gambia.
Wallaay ndeysaan.
Xam naa ne bu doon émission.
Ndeysaan.
Émission bi dana ko nangu.
Ndeysaan.
Kon nag léegi parce que da ngaa wax, xam nga nit buy wax lu ko dugg.
Ndeysaan.
Nit buy wax lu ko lu mu nekkoon, xam nga nit. Xel rek la. Ak der ak sidit. Xel moomu nag dafa composé, nee nañ naan mala amul xel, bañ a am xel. Damay xool ci documentaire jasig di yot di yot ba nipp wala gaynde di yot dana bëgg ne ko nipp fu mu jëm ut ga. Ndax xam na fa ko mën a rey. Kon xel la, mais daru ràññee. Kon comme Yàlla jox nañu suñu xel, dañ ko jëriñoo. Yàlla na Yàlla def at yu bëri. Yàlla na Yàlla barkeel leen. Ndax Sekk mi barakallahu borom xam-xam la. Xale bu am yar la.
Waaw, ku dal Moo ma dalal de.
bu am teggin la. Te fees dell nag.
Waaw.
Et puis nag waxuma sax jàngalkat bi mu historien la, un grand historien.
Yii jàmbaar la.
Waaye sama sang nag moom wax dëgg Yàlla ku baax la.
Ndeysaan.
Di gërëm Assane, di gërëm sama jigéen yi, caméraman yi. Ndax Fii boobu ñëwee rek xam ne
Astrologue. Maam si dégg lay jaay de.
Kër yi baax nañu. Mais fii moo fa gis solidarité la. Kon aji buggat Yàlla Yàlla defal ko jàmm.
Ndeysaan.
Li bëgg mu ngi ci loxo Yàlla, Yàlla Yàlla defal ko ko. Ci barke maamam, ci barke sëriñam. Di gërëm Assane Seck ak sama xarit yëpp. Gërëm na waa ginnaaw raay gépp.
Macha Allah.
Soxna maam jàng yëpp. Ak waa Mauritanie ñu ngi seetaan. Man sama soxna naar la.
Jërëjëf Oustaz.
Ma nga noo ma nga moo ñu ngi fii waaye nag rakkam yaa nga Waaw, sama soxna naar la.
Sama soxna nga wax de.
Sama xarit bu
Waxoo samay soxna de, sama soxna nga wax.
Xarit bu tëxët la.
Yow Oustaz, mais Oustaz yow du benn nga.
Xam nga benn waay daf ma woon boo yoree benn, boo fóotee benn yére. Nga ne day xaar moo woo ma sol ko.
Waaw.
Boo fóotee yére nga ne dangay xaar mu woo nga sol ko.
Waaw.
Xamal ne benn nga ci yor. Déglu ma de, boo fóotee yére. Nga ne damay xaar mu woo ma sol ko. Xamal ne benn nga ci yor.
Dëgg la.
Comprendre nga ma?
Waaw.
Voilà, mais boo yëree yu bëri bi bu tooyee nga sol beneen bi.
Léegi ban yow benn nga yow.
Dama la làkk wolof de.
Waaw, nga baal ma.
Non, dama
Kenn ma desoon
Ousmane, dama ko
Non, man ak yow moom comme benn la yow mën nañoo dem.
Waaw, mooy Cheikh Dieng.
Waaw.
Maire ji de Thiaroye.
Ndeysaan.
Xam nga ne ni maa ragal, ragaluma de. Dama am respect. Ndax boo nekk nit ba muy metti lool, loo ne nga dugg ci. Yàlla teg lay natt nga muñ ko, mu muñ ko. Tey mbokk waroon ko jël yóbbu def fi leneen.
Ndeysaan.
Mu toog xaar ma ba tey lu bari fekk ko fi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Du ma bëgguma bëgg naa ndax jullit laa. Waaye ku ko wormaal la.
Ngor la ko.
Yàlla na Yàlla barke lim jur.
Ndeysaan.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ay ca Oustaz Assane, kàddu yi nga xamante ni yaa ngi koy conseillé gars yi.
Waaw, li ñuy tàggoo rek mooy gërëm ñëpp.
Maam Sidi dinaa ci ñëw incha allah.
Waaw, maam Sidi maa ngi koy ziar, xam naa mu ngi sànni foofu pas xeer sax. Kon ñu ngi ziar Ousmane, ziar Diaga, ziar la yow. Li ci am solo rek mooy histoire Karbala bi moo marqué bés bi. Xam ngeen ne Hassan do non seulement que Muawiya mu ngi doon xëccoog baayam, mais dem na ba jubóog Muawiya, ba Xuseyn na ko bul jubóog moom, mais naxtaan na Xuseyn ba mu jubóog Muawiya, ba Muawiya doon leen defal teraanga. Benn Xuseynu Xasan demee nag daal di Xuseynu daal di radicalaat, parce que lu tax mu radical mooy Muawiya dafa bëggoon Yazid remplacer ko. Xuseynu opposé wu. Parce que Yazid dafa bind lettre rek ci gouverneur yi, ñoomin nu mu tuddati, ñoomin Noman, jamono jooju Noman Ibnu Bachir ñoo fa nekk, ak Walid Ibnu Utba, gouverneur u Médine. Mu bind ko lettre ne ko da ngay forcer Hussein ak Abdullah ibnu Omar, Abdullah ibnu Zubair ñëw jébbal ñu taay jaayanteeg man.
Force.
Gaa ñi riposté. Mu yónnee Hussein, Hussein ñëw ànd ak gàngoor ne leen maa ngi dugg, su ngeen déggatul lu leen seen xel dalu rek dugg leen. Mu agsi bëgg koo mu bàyyaa, waaye ne ko déedéet, man du ma ba mu bàyyaa ci sir, du ma jaayante ci secret. Bàyyil bi ma génn nit ñi gis li may def. Marwan ibnu Hakam naan ko bu la rëccee dootoo ko gisaat. Ci la Hussein génne nag daw dem Màkka ak gàngooram.
Dëgg la.
Abdoulaye Zubayr tamit demaat fekk ko. Mais ca la ñu xeex. Mais lu tax ma nettali ko mooy, Ousmane, taarixul islam tilimul. Dafa am ay poche nit ñu jaar def ci njuumte. Kon buñ koy nettali dañ ko joxe noonu, parce que histoire noonu la. Histoire boo ko bëggee mu wër, da ngay joxe phase bi, joxe phase bi, gars yi sende. En tout cas ñu ngi ñaanal njabootu yonent googu, ndax yonent bi newoon na leen ñoom ñëpp fu ñuy dee, ñoom ñëpp waxoon na leen ko, yéen ñëpp diwalay rey, waa diwalay rey, loolu leeroon na seen bopp yi. Kon su ko defee ñu wax mbokk yi ne ni ko jaaga waxee, nañu yokk xam-xam bi, gëstu ji diine ji ci source am. Diine da nga koy gëstu, du diine kenn du ko doon. Diine kenn du ko doon, dañ koy jàng. Ku sa papa nekkoon médecin, nga nekk mécanicien, kenn du la yóbbu hôpital, parce que doo jël ay tanaak ji xottu biiru gaañ. Da ngay jàng médecine. Kon xam-xam dañ koy doon, safra dañ koy jàng, gëstu ko. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar képp ko xam yaa ñuy seetaan. Maa ngi ziar sama mbokk yi.
Seydina Ousmane.
Seydina Ousmane moom sama njaatige la. Fa ñu daje, macha allah, macha allah, yàlla defal ko sutura. Ñuy naaw gaa yi nekk ci technique bi yëpp. Maa ngi nuyu mbokk Sébikotane yëpp. Du ma nuyu, su ma nuyee soxna yi, mën naa fàtte. Waaw, kon kii dama doon cax sànq. Nee naa la boo amee benn yére fort nga naan damay xaar, xamal ne benn nga ci yor. Kon fexeel nga am ñaari yére.
Incha allah.
Dégg nga, amal ñaari yére.
Moom rek de ah.
Waaw.
Ay ci ngi noonu, tabarakallah, ñu koy kontaan. Oustaz Assane sunu njaatige la woon ci kër gi ba tey ji bi nu ñëw, moom moo ñu dalal, waaye moo ñu teg ci yoon wi. Mooy sunu feuille de route ba tey fii ñuy waxee ak yow, mooy sunu feuille de route, mooy sunu fii sunu kilifa. Boo ko defee professeur, ndénkaane yi lan la ak kàddu yu mujj yi? Ñu ngi lay jaajëfal ci sa disponibilité, ci sa waroon a cher lool lool lool, ndax tey damay faral di wax ni borom xam-xam rek moo mën a seede borom xam-xam. Waaye ñun ci ay duñ sax til mise ci kanamam, mais tous les mise lañu. Boo ko defee kàddu yu mujj yi ak ndénkaane lan la, bu ko defee ñu doog a ñëw nag ci ñaan yi tëjee ko.
Jërëjëf, ginnaaw bi ma kontaanee bokk ak ay boromi xam-xam.
Ndeysaan.
Assane mii di sama xarit, di gëstukat.
Waaw.
Yow it nga nekk sama xarit. Yàlla boole ñu si lu bëri, nga nekk ndaw bëgg lu baax lool. Oustaz Diaga moom itam boo ko dégloo rek xam ni gëstukat la. Siggiwul benn yoon ci téere yi.
Waaw.
Vraiment plateau bi am na solo trop. Waaye ndénkaane yi du dara lu dul ne rek xam-xam jamono day dox. Léegi nag jamono bu dee dox nag da ngay dox ànd ak moom. Am na ci loo xamante ni mag ñi xamoon nañ ko, mais li tax duñ ko woon leeral mooy xelu nit ñi soxlawuñ woon loolu. Tolluñu woon foofu. Ñu leeralal leen ko. Mais jamono léeg-léeg toll na foo xamante ni am na loo xam boo leen ko leeral ba keneen leeral ko dañ lay xeeb yow. Parce que internet baa ngi fi. Moo tax yenn saa yi dinaa dugg si yenn domaines yoo xam pour leeral ko, ki ma comprendre sax mën na jàpp ne damay kii, fekk na mën na koo dégg fa ne jàpp ne ñun dañoo cuune, fekk déedéet. Mais mag ñi booba jamono boobu nit ñi soxlawuñ woon loolu. Kon yàlla na Yàlla def sutura, lii di feebar bi yàlla na ko fi Yàlla jële. Yàlla tàppe xol yi ñu nekk benn. Yàlla defal ñu sutura, defal ñu xéewal. Vraiment kontaan laa.
Li fi jóge ci xam-xam ci borom xam-xam yi rafet na. Di nuyu borom kër gi, commencé ko Xaaji Bogaan ak ñu ngi ko seqal ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, kàddu yi de loolu rek la, dénkaane li moom.
Kooku baax na loolu, mais sant bi rek moo ko yàq. Géyeen rek moo ko yàq.
Waaw, Géy Seck.
Catam yëpp mooy Géy la sant.
Waaw, Géy Seck, Géy Seck.
Mais toujours ma ñaanal ko, ñaanal leen ma ko, Yàlla na ko Yàlla jox lu lew.
Amiin, amiin.
Bougane tout le temps mooy sama ñaan ak moom. Ñaanalu ma ko leneen. Gudd fanam Yàlla moo ko yor. Yàlla na gàññee lu lew.
Amiin, amiin.
Su gàññee lu lew rek, àddunaam baax na, ndax am na yéene jox ko nit ñi. Ñaan leen ko lu lew rek. Loolaa ko
Ay ca mu ngi noonu, yéene la rek. Ñu ngi ko nuyu balaa ñu dem ci ñaan gi, ñu ngi ko ziyaare Moustapha Dramé, xam ngeen ko bu baax, yàllay kase du sunu xarit. Waaye Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy tamit mu ngi ñuy topp ci jotaay bi ak mboolem nit ñu baax ñi rek. Ashura la te mooy suba incha allahu taala, gaañaa ngi koy def xasbiyallahu, am na ñu koy wax, am na ñuy wax xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'mal nasiru. Xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'mal nasir, moom ngay def 70 fois. Bu dee olof mooy 70 yoon. Boo ko defee ba pare, am na ñaan boo ciy teg. Ñaan boobu nag da nga koy def juróom-ñaari yoon, te mooy subhanallahi mil al mizani wa muntaha al ilmi wa mablaga rida wa zinata al arshi la malja'a wala manja min Allahi ila ilayhi. Subhanallahi adada shaf'i wal watri wa adada kalimatillahi attaamati kullaha wala kulliha. As'aluka salaamata wala as'aluka assalaamata bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Wa huwa hasbiya wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'mal nasiru. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Boo defee xasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir 70 yoon di 70 fois, moom nga jaa moom ñaan googu ma wax léegi, moom nga ciy teg, daal di ko def juróom-ñaari yoon. Ñaan Yàlla mooy borom jaam ñi, wa rahmatullahi kullal xalqi xad wasiat min fajirin wa mutiin zahidin baari. Yàlla na nu Yàlla defal ñu fekkee ko at yu baree bari bari, ñu gudd fan waa ñëw ko dara, ñu gàtt fan it itam Yàlla waa ñëw ko dara, ndax mooy borom nguur. Ñaan Yàlla réew mi, Yàlla na Yàlla doole def ci jàmm. Ñi nga xamante ni tamit ñu ngay rëccale wax, Yàlla na Yàlla omatal leen seen ay kàddu ba mu nekk ay kàddu yu wóor. Ñi caabi féete ginnaaw amuñu ñu dul ñun, ñun la ñuy wéttalikoo, ñun ñooy seen ay wéttal. Yàlla na Yàlla jubal ñëpp, génne ñëpp, Yàlla def ci réew mi jàmm. Ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, Yàlla ibbiwaat seen ay xol, yokk ci yërmande, ndax xadis ba yonente ba waxoon ni sinfaani min ummati iza salahu salahu naas wa iza fasadu fasada naas, al umara wal fuqaha. Ñaare ngi ñoo xam ne bu nu baaxee réew baax, waaye bu nu indee safaan réew ma daal di am safaan, muy borom xam-xam ak njiit. Kon sunu ay njiit ak sunu ay borom xam-xam, yal na Yàlla sàmm leen, aar leen, teg leen ci siraatul mustaqim. Maa ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu téyeloon caméra yi, ku mel ni Mara mu ngi ne toog ak yaram ak mbaaxam, waaye sama xarit sama seex Maar mu ngi ni toog, ma koy wax maar mu peex, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk rési. Defe naa jantal Mara mu ne rési.
Non, copain Mbaye Peex la.
Ah non, maar bi Non, waaw, sama waaye sama seex la moom itamit ndeysaan.
copain Mbaye Peex.
Ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm ak salaam ba déwén ak jàmm incha allahu taala. Fii loon ci Sen TV spécial Tasu'a ak Asura. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Foo ngeen mënti nekk ci àdduna, ci suuf mbaa ci jaww ji, ànd leen ak seen groupe de presse leader D-Média. Téléchargez l'application D-Média ci Play Store wala Apple Store ngir wéy di déglu ak seetaan seen émission en direct en VOD ci Zik FM wala Sen TV. Taamu leen sunu page YouTube, lire seen journal Tribune ak seen site d'information actunet.net. D-Média dafa bokk ci yéen. D-Média, sunu yëf.
Jeudi sur Sen TV.
Dégg naa sax ñu wax ne wuyi yonent Yàlla Lóot ci jamonoom, réew mañ ko yónni woon, Yàlla daa alag àdduna bi yëpp. Loolu wérul, amul, kenn alagul àdduna bi. Réew ma mu demoon la ñu wëlbati suuf ca kaw góor jigéen ña. Ña gëm ñépp dañoo teel a fajaru dem ci guddi gi. Yàllaa ko ko wax, teel leen génn, ñépp génn. Mu ne ko bu ko yëgal sa jabar, Jabar ji gisul Lóot, mu daw topp leen, dajeeg ñoom. Lóot génn dëkk ba, malaaka yi déqati dëkk ba, këppaale ca jabari Lóot. Mais du àdduna bi la ñu alag, déedéet, dëkk ba la ñu alag. Góor ña doon sëyant, góor nu muy sumee caaye di sëye góor ni moom, te li ci sa biir caaya ni ci caayam, yow da ngaa wuyu torop.
Jeudi sur Sen TV.
Ñi vrai bandi lañu, ay saay-saay lañu.
Gis nga li ngay manigancé lépp, xam naa.
Jigéen góor booy takk jabar da ngay am caractère.
La dal tey nga bëgg maa indil coow lu mel ni ci sama biir kër. Fan la xewee? Kër imam la xewee.
Bi ma ñëw fii, budget bi 20 millions la. Bi may dem, maa ngi bay budget boo xam ne 1 milliard et poussière.
Loo ci bind sax?
6M mooy Marietou, M Mar, Mar M Marietou.
Laa bëgg takkal ñaare.
Xam nga lu mu doon sa bàjjen batoor bi, xamal lu ma ko dara.
Yaayam jox ko suppu kànja, suppu kànja boobu tey moo ko yóbbu àllaaxira.
Bi ma demee ko tonton Almaami, gis naa fa jigéen ju teey bu dal.
Fas yéene rek daganal diggante Kalidou ak Mariam.
Man nag dama sonn, nii rek laa mën a def pour sama papa may ma jàmm. Bu xamee ni beneen góor jiitu na sama kaw, duma nangu maye.
Encore une fois, test yi wane nañ ko, mënuñu am doom.
Xam nga la laa regretté li ma am ak yow, ne serait-ce que benn doom.
Téléphone bi, photo yi ci ne lay jël envoyé ko direct sa jabar. Non, non, non.
Je vais vous annoncer que je vais quitter la direction de l'entreprise.
Quoi?
Mounirou dina la takk.
Allez. Ousseynou!
Je ne couche pas avec elle. C'est du sérieux, man ak moom.
Tata Salimata du suñu nawle, loolu moo tax bëgg ma Ousseynou takk.
Tu comptes te marier avec lui?
Kan? Da nga war a xam sa bopp.
Rabia.
Tubaab bi jaaxle ba jaaxle, dafa ne ko Mbamba, moo ne ko Mbàkke. Mu ne ko yaa ni woon doo tooñ sa boroom te doo tooñ sa moroom.
Dañuy dof dof la ko.
Billaay wallaay te la doo dem Kaja bu doo dem fenn.
Damay dem.
Soof rek.
Sama wujju tubaab la, tubaab bu xam aada la.
Le groupe des médias se rapproche davantage des Sénégalais. Partageons notre passion. Vous êtes témoin d'un événement? Filmez grâce à votre téléphone portable et partagez à travers Sen TV et Zik FM. Le numéro WhatsApp des médias: 77 639 42 48, 77 639 42 48.
Saa boo leen fekkee xew-xew bu doy waar, filmer leen ko wala ngeen bind ko, yónnee ko ci WhatsApp bu Sen TV wala Zik FM, ñu wesaare ko. Numéro WhatsApp bu D-Média: 77 639 42 48. Groupe des médias, ci jaamu yittey askan wi rek.
Asalaamaaleykum, chers amis téléspectateurs de la Sen TV, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, waaye itam di masawu àdduna wërngal këpp ci suñu ñaari kilifa yi nga xam ne nii ñoo fi bàyyi ko. Waaye nag lépp rek ñu koy tegaat ci loxo Yàlla suñu borom, di masawu ñëpp nag, di ñaan itam Yàlla suñu borom taas ñu ci seen ay barke. Waaye ñu ngi ziaraat bu baax a baax a baax téléspectateurs yi nga xam ne nii bu waxtu wi jotee 14h30, lépp lu ñu jàppoon dañu koy bàyyi di ñu teewlu, ñu gunge leen ba 16h, incha Allahu rabbi. Waaye nag tey dama ciy ànd ak suma xarit muy Maysa Thiam The King. Waaye nag dalal nañ fi ndaanaan itam boo xam ni gannaaw bu Maysa nuyoo ba noppi itam, moom itam daañu ko dalal bu baax a baax a baax. Ràññee nañu ko lool ci yoon wi, waaye nag ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maysa, ñu bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi.
Ayca Ibou, maa ngi lay siyaar, sama xarit bi, sama waa ji, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu àdduna, di leen wax ne Maysa Thiam moo leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di siyaar képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo télé bi à travers Sen TV, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la jox nuyoo bu am solo. Di jaale it ñi nga xam ne ñoo li ñu bokk sax la ñu wax, mooy suñu ñaari kilifa yi fi jógee ci 3 fan yi passé, muy suñu mbokku laayeen yi nga xam ne ñoom daanaka bëri naa ci ay mbokk lool lool lool, ak suma mbokku canaba yi, di leen jaal bu baax, di leen masawu, di leen wax ne suñu kilifa yi fi jógee, ñun ñëpp ñàkk. Waaw, ñun ñëpp ñàkk, ndax ñaan buñ mës a ñaan ci mbooloo mi ci àdduna,
Dal na suñu kaw. Kon ñu ngi leen di ñaanal seeni leer, suñu borom gën koo yokk. Waaw, di ñaanal mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Waaye Ibou, di la wax na rek émission bu tey bi moom émission la boo xam ne rek dañuy bokk li nga xam ne moom la ñu mënta séddoo.
Dëgg la.
Waaw, mooy naqar bi ñu bokk ñun ñëpp rek. Di ko jaal président de la République, di ko jaal Bougane Gueye Dany, di ko jaal képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan télé bi. Waaye di ndokkeel suñu mbokk murid yi nga xam ne démb Sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér.
Amiin, amiin.
Woote na ñaan gu am solo démb. Waaw, di sàkku tey ñaan suñu borom, ñaan bépp ñaan bu fa waay ñaan démb, mu suñu borom nangu ko te mu ànd ak yiw te jig ñu ci barke Seydina Mohamed.
Ay ca mu ngi noonu may sa rafetlu nañ bu baax a baax kàddu yi, waaye itam di ziarewaat bu baax comme ni nga ko waxee Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla suñu borom bàyyi ko fi lool, yàggal ko ci suñu kanam ba lépp lu nga xam ne mi ngi koy mbëbët ci réew mi ak ci askan wi, Yàlla suñu borom mottali ko. Waaye nag dañ ciy ànd ba tey ak ki nga xam ne nii mooy Serigne Bolle Laye, ñu ràññee ko bu baax a baax a baax a baax a baax ci yoon wi, waaye itam ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba nu la jaalee li ñu bokk ba noppi, ñu bàyyi la rek nga nuyoo ak téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillahi allazi xalaqa al-xalqa wa ja'ala minhum rusulan wa astafa min rusuli sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ja'alahu akrama rusuli wa xayril alamin wa ja'ala ummatahu akrama al-umam sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di ziyaare mboolem ñuy teewlu. Damay wax ne bu ñu daan toog ci plateau, dañ naan ñu ngi jël sunu nuyu ak sunu ziyaar di ko teg ci loxo xalifa bi. Tey nag dañ koy jaale, di ko jaar réew mi yëpp, di ko jaal ahlulaay bi yëpp, waaye Sëriñ Ablaye di ko jaalee umma islamique, ndax léeg-léeg démb am na ko di ma Sëriñ Ablaye xalifatul muslimina, ma ne ko juumoo. Sëriñ Ablaye du xalifa tarixa, waaye xalifa jullit ñëpp la, ndax ñëpp la uufoon, ñëpp la yemale woon, li ko Yàlla may mu yaatal si ñëpp. Macha Allah, kon ñu ngi koy jaale mboolem réew mi, di ko jaale ahlulaay, di ko jaale njabootam gi nekk Yoof, njabootam gi nekk Cambérène, njabootam gi nekk Malika gi ñu jóge it, Seydina Mandione, Serigne Seeni, Serigne Mamour ak seen rakk nekk fa, ñu leen koy jaale, di ko jaale mboolem ahlulaay, di ko jaal Tijaan, di ko jaal Murit, di ko jaal Xaadir, di ko jaal sunu mbokk catholique yi, ndax ñu ko bëggoon lañ, ñu ko soppale, ndax année bi fi Pape Jean Paul di ñëw, moom sëñ Ablaye moo ko teeru ci aéroport.
Ndeysaan.
Donc kon xam nga dimension ñu ngi koy jaar réew mi yëpp, macha Allah. Di nuyu ñëpp nag, asalaamaaleykum.
Ayca, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, di rafetlu itam nangu bi nga ñu nangul invitation bi, ndax ku ne xam na ni actuellement itam yéen ñëpp fi mu toll nii yéen a ngi ci bagage yi, yéen a ngi ci mbir yi. Waaye nag bañ la woowee itam, defe naa ni yombalal ko bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag ñuy fàttali ba tey itam ci deuxième partie bi dinañu fi dalal itam ndaanaan boo xam ne nii mu ngi woo ci turu Aliou Kalaay. Incha Allah tey wane ma bi yëpp rek, incha Allah rabbi, dañu koy jagleel ñooñu nga xam ne nii ñoom ñoo fi bàyyi ko, di suñu ay kilifa, di suñu ay waajur. Te nee naa lenn rek moo leen ñoroon, mooy fexe ba jàmm ak xam-xam ak boole ay doomu aadama sax ci réew mi. Te defe naa noonu ñu ko defee itam, noonu rek ñun lañu ko fas yéenee fësale, incha Allahu rabbi. Xanaa rek may sa ñu bàyyi la rek yow nga ubbi, nga ubbi ak noo bëgg a ubbee rek. Nga ziar, nga déglu.
Bismilaay may tàmbalee way, bismilaay may tàmbalee way, Abdoulaye Thiaw way ko jot naa. Bismilaay may tàmbalee way, bismilaay may tàmbalee way, Abdoulaye Thiaw way ko jot naa. Sëriñ Ablaye, bismilaay may tàmbalee way, bismilaay may tàmbalee way, Abdoulaye Thiaw way ko jot naa. Baay Abdoulaye, Abdoulaye Thiaw yaa xabibi, Abdoulaye Thiaw yaa habibi, yaa xalili, am la doy na. Sëriñ Ablaye Thiaw mu baax ma dem na. Abdoulaye Thiaw yaa habibi, Abdoulaye Thiaw yaa
Habibi ya xalili am. Sëriñ Ablaye sunu sang ba dem na, moonu may li tax ñu xam ba, moonu may li tax ñu xam ba, tey ma waalif lool. Na ñëpp def na ñu màggal Sëriñ Ablaye Thiaw, sunu sang ba dem na. Abdoulaye Thiaw doy na Yàlla, doy na Baay Laay, doy na Seyde, doy na Maam Njoon
Abdu doy na.
Loxo ca kaw, ñi ñu kay méngal
du seen maam,
ñi ñu kay méngal Baay ba yonneen, yonneen, Abdoulaye huwa noor.
du seen maam. maam ja Ya Sërifa Abdoulaye Thiaw ya habibi.
Waaw.
Abdoulaye Thiaw ya habibi ya xalili.
Loxo ya ca kaw, ñi ñu kay méngal
du seen maam,
ñi ñu kay méngal
du seen maam.
Baay ba yonneen,
maam ja yonneen,
Abdoulaye huwa noor.
Ya Sërifa Abdoulaye Thiaw ya habibi.
Waaw waaw.
Abdoulaye Thiaw ya habibi ya xalili.
Abdoulaye ñi ñu kay méngal
du seen maam,
baay ba yonneen,
maam ja yonneen,
Abdoulaye huwa noor.
Ya Sërifa Abdoulaye Thiaw ya habibi.
Waay waay.
Abdoulaye Thiaw ya habibi ya xalili.
Abdoulaye man dama miinul kitaabo, man dama miinul kitaabo laay kon naa way.
Ya Sërifa Abdoulaye Thiaw ya habibi.
Waaw waaw.
Abdoulaye Thiaw ya habibi ya xalili.
Sëriñ Ablaye sunu sang ba dem na. Abdoulaye di fardun yen bu rëy ba ca baaya moom la jël di jawaadun tey wasiir yonen ba. Sëriñ Ablaye daaw raw la Isa, bismilaay may tàmbale way, bismilaay may tàmbale way, Abdoulaye Thiaw way ko jot na. Kon Abdoulaye di fardun yen bu rëy ba ca baayam moom la jël di jawaadoon tey wasiir yonen ba. Sëriñ Ablaye bismilaay ma door way tey digal ku fi man way Abdoulaye nanga koy way moo di sibtu yonen ba. Muhammadu Laay ne Abdoulaye di fardu yen bu rëy ba ca baayam moom la jël di jawaadoon wasiiru yonen ba.
tey
Sëriñ Ablaye Thiaw xalifa bi dem na, boo xamul Abdoulaye jàngal sooratu Mariam kon nga gis turu baay ba maam ja moo di yonen ba. Sëriñ Ablaye fekki na maamam Seydina Limaamu rawul Quds mooy baayam, Limaamul Mahdi yu maamam loolu doy na garaatam mooy wasiiru yonen ba. Sëriñ Ablaye fekki na baayam Seydina Isa Row Laay. Abdoulaye su ko neexoon ruugu rot mu di cës jël yóbbu jannati baay laay maam
jamoodi
wa axlu laay jaale nañ leen Sëriñ Ablaye. Abdoulaye su ko neexoon ruugu rot mu di cës jël yóbbu jannati baay laay
maam jamoodi
waay mbar mu rëy mi ci Soodaan, Abdoulaye Thiaw mbar mu rëy mi ci Soodaan, Abdoulaye Thiaw mbar mu rëy mi ci Soodaan, Abdoulaye Thiaw mbar mu rëy
mbër mu rëy mbër mu rëy mi ci Soodaan, mbër mu rëy mi ci Soodaan.
Abdoulaye mat si nil masu ko dal sampa baa ngi ku fel xam am na doole ca pey ba. Waaw.
Mat Abdoulaye Thiaw mat ba moo tedi kaamil mat Abdoulaye waay mat ba moo tedi kaamil mat Abdoulaye xam ba xam ne di alim fees ba tuuru di baawaan yol ba dem na ba tuube waay
Ba moo ba moo ba moo Abdoulaye di bu rëy ba ca baayam
aboo ko jël di jawaadoom Abdoulaye Thiaw soxna ngaan ba mu koy yor Abdoulaye Thiaw soxna ngaan ba mu koy yor Abdoulaye Thiaw soxna ngaan ba mu koy yor soxna ngaan bu nu xamoon ni Badar ba luy jigéen di ko yorle naa ko sibtu yeneen be ayen bu rëy aboo ko jël di jawaadoom Abdoulaye Thiaw mas la julli te jàppul mas la wirde te ñaanul alxuraan di soppeem mooy wasiiru yonen ba mbër mu rëy mi ci soodaan mat sinil masu koo dal sampa baa ngi ku fel xam am na doole ca pey ba doon na waaja di waada doon na waada Abdoulaye Thiaw doon na waaja di waada doon na waada Abdoulaye Thiaw doon na waaja di waada doon
tey wasiiru soxna ngaan soxna ngaan ba mu koy Abdoulaye di ba ca baayam tey wasiiru na waada di waada
doon nu mbër di kelem ma doon wo fiilu di falun tey wasiiru yonen ba ayen bu rëy aboo ko jël di jawaadoon Abdoulaye Thiaw yoon wu rëy wi ma demmal Abdoulaye ka xam mooy waada tee na ma ñaanal ndax ma àgg ci pey ba ay
Abdoulaye di ba ca baayam tey wasiiru Abdoulaye di yéen bu rëy ba ca baayam ko jël di jawaadul tey wasiiru yeneen ba
aboo Sëriñ Ablaye jooy naa ko jooyu xol yu foor Sëriñ Ablaye jooy naa ko jooyu xol yu foor baayu Seydina Laay Sëriñ Ablaye jooy naa la jooyu xol yu foor ndax ñàkk nañ wurusu foor Sëriñ Ablaye Thiaw jant la moom moo tax mu muur leeruk bi deew yow xamal Sëriñ Ablaye jooy naa la jooyu xol yu foor ndax ñàkk nañ wurusu foor Sëriñ Abdoulaye jant la moom moo tax mu muur leeruk bi deew yow xamal ku dib laayan tey jooyle ma sunu sang bi di nëbbu na bu nu gisatee Sëriñ Ablaye yow mal xiyaam la te yow xamal ku dib laayan tey jooyle ma sunu sang bi di nëbbu na bu nu gisatee Sëriñ Ablaye yow mal xiyaam la te yow xamal ku dib laayan jooyle ma baayu Seydina Laay ku dib laayan jooyle ma baayu Seydina Laay sunu sang bi de nëbbu na bu ñu gisatee Sëriñ Ablaye yow mal xiyaam la te yow xamal Sëriñ Maamur sa baay jooy naa ko jooyu xol yu foor Sëriñ Ablaye laayam ñàkk nan wurus wu foor Sëriñ Ablaye jooy nan ko jooyu xol yu foor laayam ñàkk nan wurus wu foor Sëriñ Ablaye jooy nan ko jooyu xol yu foor laayam ñàkk nan wurus wu foor Sëriñ Bay Laay sa baay jooy naa ko jooyu xol yu foor laayam ñàkk nan wurus wu foor Sëriñ Ablaye jant la moom moo tax mu muur leerug bi deew yow xamal sunu xol yi weet cër yi weet kër yi weet yëgal ni tey ji fépp weet ku mel ni Sëriñ Ablaye amatul sunu xol yi weet cër yi weet kër yi weet yëgal ni tey ji fépp weet ku mel ni Sëriñ Ablaye amatul addina yaa ko mën a war addina yaa ko mën a war ndax nga ñu ba yóbbu Sëriñ Ablaye addina yaa ko mën a war yow xamoo ku baax xamoo valeur lu fi taxaw da nga ko war soo melokaan amul solo Sëriñ Ablaay moo ñu daan xamal Yàlla ak yonent ñuy bégal, tarbiya kii moo ñu ko defal, kuy wuutu kii ci li amatul. Sëriñ Ablaay moo ñu daan xamal Yàlla ak yonent ñuy bégal, tarbiya kii moo ñu ko defal, kuy wuutu kii ci li amatul. Sëriñ Ablaay jëfam ji rëy na, seere ko. Kullu murit seede na ko, Tiijaan waxaat seede ko, ku mel ni moom amatul. Sëriñ Ablaay Jaw jëfam ji rëy na, seere ko. Kullu murit seede na ko, Tiijaan waxaat seede ko, ku mel ni moom taxawatul. Na ngeen xam ni deetu jaa Sëriñ Ablaay nelaw na, laay laay la la. Na ngeen xam ni deetu jaa Sëriñ Ablaay nelaw na, laay laay la. Laay la laaw. Na ngeen xam ni deetu jaa Sëriñ Ablaay nelaw na, laay laay la la. Na ngeen xam ni deetu jaa Sëriñ Ablaay nelaw na, laay laay la la. Laay laay la laaw. Na ngeen xam ni deetu jaa Sëriñ Ablaay nelaw na, laay laay la la.
Na ngeen xam ni deetu jaa
Sëriñ Ablaay nelaw na.
Actuellement ñi nga xam ni ñoo ngi seetaan ci live Facebook bi, wala ñi nga xam ni itam ñoo ngi toog seen ay kër di ñu seetaan, ñoo ngi gis seen ay message bu baax a baax a baax. Waaye itam mbégte mi defe naa ci suñu xol la jógee, moo tax itam ci suñu xol rek lay dellu. Defe naa xol yépp tooy nañu. Sëñ Bolle may sa boo amee loo ci sànni rek laataa ñuy ñëwaat.
Waaw, xanaa di santaat rek, di wax ne am nañ mbégte bu baax ci zikar yi. Zikar yi am na solo, am na yar, am na teggin. Di ci gën a doy waar mooy loolu, yar geeg teggin gi, ndax ñoom axlu Laayeen dañoo baaxoo loolu, dañoo baaxoo yar ak teggin, am diine, fonk doomu aadama lool. Ndax man damaa nekk seen biir. Man jamono ji may dawal kalandoo, Cambérène laa doon daw. Waaw, di ci profité di jaale suma papa Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang borom Cambérène, moom marché bi ne foofu. Moom ma may téléphone bii ma yor. Day sama xarit. Ak ñoom libaas doomam yeeg ñëpp. Waaw, soxnaam sama xarit la. D'ailleurs sax soxna si laa njëkk a xam bi may dawal kalandoo. Ma nga daan jàllale këram. Waaye bu ñu musaana sax, bu soxnaam musaana génn sax, ñun sëfoos dañ koy njëkkante. Ndax bu la jëlee doo xaale. Te bu la fayee nga bëgg. Fonk gi mu fonk doomu aadama. Ñoom laay di ci profité di jaale Libaas Diop, sama mbokk artiste comédien boobu nga xam ne doomu ndeyu Lamine Boy. Moom xarit doomu, daanaka mën naa ne doomu xalifa bi la woon. Daaw ci këram la dëkkoon, fa la nekkoon, moo ko yoroon, defal ko lépp. Kon ñoom laay ni waaw, yar gi ak teggin gi ak fonk doomu aadama dafa nekk ci ñoom. Kon sëñ bi si karam yi tegu na ci xam-xam. Mu lay ñaanal rek nga gën a wér, baat bi gën a yokk, barke Seydina Muhammad.
Ayca, macha Allah, Maysa itam rafetlu nañu bu baax a baax a baax kàddu gi. Suba itam defe naa mën nañu retrouver incha Allah waa Thiénaba.
Waa Thiénaba incha Allah.
Ak yow ak sa team itam ci Waaye Serigne Bolle, boo ñu mënoon a tënkal lu ndaw rek ci ki nga xam ne nii mën naa ni suñu baay la, suñu maam la, suñu kilifa la bàyyeekoo, nga tënkal lu ci lu ndaw rek loo xam ne peut-être askan wi wala gone yi nga xam ne nii tey ñu ngi ñuy suivre duñ ci mën a jëlee benn jàngat bu ndaw.
Incha Allah.
Waaw, macha Allah, tabarakallah, macha Allah, ñi am mbégte ak kontaante si jotaay bi. Ñu ñëw nag di waxtaanee jëmm joo xamante ne ni yomb na, jafe na def ci moom témoignage, waaye nag yomb na.
Dëgg la.
Sëñ Ablaye ci maqaamam moom bindeef xamu ko.
Dëgg la.
Moo tax wax ci moom yombul. Waaye nag bu di wax ci parcours am dina yomb.
Dëgg la.
Ndax dafa bari jaroore. Sunu waay ji, sunu waay jur daf ni ko sa kéemtaani duñ jeex. Toj nga màkk ñëpp wedam, Abdou yaay général. Buur màkk jox la médaille naa la yaa habibi, gëm nga borom xafaaru. Moom sëñ Ablaye mu ne Limaamu Laay dañu woon Abdoulaye mii ngëneel la ci yéen, jàpp leen ko may moom. Maa ko yebal sama der bi. Ñi weddi lay gaaral gëm borom xafaaru. Moo tax mu ne yaa ibaadi lay xuusoo Seydi Abdullah kaana badrun jamil, ji na ko yebal sunu der bi. Sëñ Ablaye mii lu jiitu juddoom la ko maamam Seydina Limaamu annoncé woon. Lu jiitu sax juddug way juróom bu jigéen.
Ndax Maam Maxa Diop di mbokk ci Lat Joor Diop, mooy wayjur, mooy maamam. Maam Maxa Diop boobu mu ngi bàyyi ko Kajoor, ñëw Bawal, Yàlla boole ko fa ak Maam Kumba Ngoy. Waaye moom Maam Kumba Ngoy bi ñu Yàlla boole ci sëy, ci la Seydina Limaamu nekk ci Yoof naan sama cuuj ba ca Bawal. Boobu yaayi Sëriñ Ablaye lay wax, naan sama cuuj ba ca Bawal, sama cuuj ba ca Bawal. Ba yàgg nag mu commencé leen ñoom ay maami Sëriñ Ablaye, Seydina Limaamu commencé di leen jam leeram, naan leen ñëw leen wuy si ma, sama cuuj baa ngi sab ci seen biir. Moo tax suñu way jur ni Limaamu daa feeñu Kumba Ngoy naan ko may yonen bi, dellu feeñu Maam Maxa Jóob naan ko may yonen bi, ñëw leen te wuy si ma, sama cuuj baa ngi sab ci seen biir, ñu àndandoo wuy si Nabilaay mii di Baay Laay.
Allahu akbar.
Boobu sëñ Ablaye ñëwagul. Maam Maxa, Maam Kumba Ngoy yeewu, histoire bu yaatu la, dañ koy résumé. Maam Kumba Ngoy yeewu nettali li mu gént, mu nettali ko Maam Maxa Jóob. Maam Maxa Jóob ni ko lii nga gént ak ni nga ko géntee noonu laa ko géntee, waaye jotagul. Ñu dawal tuuti, bàyyi laay jamaat leen ko. Ci la ñu fab nag ñëw fii ci sawu jant. Ñu ñëwee, li gën a yéeme, jamono boobu téléphone amul, waaye bàyyi laay woon ab jigéenam ni ko tey nag ma bàyyi reer, ndax lu mu guddi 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 sama gan yi dinañ ñëw tey. Li gën a yéeme mooy Maam Maxa Jóob bi mu yësalee gëlëm bi, Seydina Limaam dafa daw génn gàttandu leen. Bi mu ñëwee lu mu def, dafa ñëw rek daal di yëkkati Maam Ngaan Jóob mii way juru xalifa bi, ni ko Ngaan Jóob ak si nga moom li jëntiwul sax ay way juram, ci Maam Ngaan rek la jublu ni ko ndax ak si nga, parce que xam na ni trésor bi moo ko yor. Maam Ngaan Jóob moom nag Seydina Limaamu moo ko yar, feral ko, yar ko ci këram. Bari na lu ñu mën a wax suma met temps bi du ko maye. Waaye pour wax la kan mooy Serigne Ablaye. Nee nañu Maam Ngaan, Maam Maxa Jóob ak Maam Kumba Goy jamono bi ñuy dëkk biir Yoof, man mag nee na ma ni Baye Libaas Mbub moo nettali ni Seydina Limaamu bu daan jugee ci këram di dem ci julli ji ci jumaa ji fajar, bu ñëwee ba néegu Maam Kumba Goy day taxaw julli ñaar rek. Ñoom boobu xamuñu woon luy sabab bi. Dañ ko laajee mu leen xanaa gisoo leen drapeau bii di folot ci néegu Kumba Ngoy? Mu ne xanaa gisoo leen drapeau bii di folot ci néegu Kumba Ngoy? Mu ni bis bu juddoo ba yor taxawaayu buntu, maanaam ba boppam di laal buntu, mu ni man limaam boobaa ku ma xamul woon di nga ma xam. Moo tax waykat naan limaamu nee na drapeau bii di folot ci néegu Kumba Ngoy, ay bu jubee nekk sama yoon wi siiw. Sëñ Ablaye moomu nag way juróom bu jigéen boobu di soxna Ngaan nga xamante ne gàddaa yoon dem fa doon taxani ak la fa xew yépp dafa yaatu. Waaye bi muy ñibbi si yoon bi si la ko bàyyi laay gàttandu, lu gudd la. Bi ko bàyyi laay gàttandu, bi mu ñëwee ba xam ne Seydina Limaamu mooy ñëw, ndax bàyyi laay benn doxin la amoon. Ndax ñun ni ñuy doxee nii di inversé wu, bàyyi laay daawul doxee noonu.
Nu mu daan doxee?
Bàyyi laay buy dox ñaari loxo yi ànd, ñaari tànk yi ànd. Moo tax fu mu bu dee ñëw foo mënta la ngay xam ne kii bàyyi laay, ndax doxinam moom dong la. Beneen bi buy dox dina am niir bu koy tiim, fu waaye seen di ko gis, jant du ko lakk.
Allahu akbar.
Taw du taw ci kawam. Bàyyi laay bu daan dox takkandeer daawul feeñ. Bàyyi laay bu daan dox ci suuf dàllam daawul marqué. Moo tax ku ko seen te xam ko di nga xam ne kii sang bi la. Maam soxna Ngaan commencé daw di ñëw, mais nee bi muy daal di sukk di raam jëm si bàyyi laay. Mais nee na bi muy sukk bàyyi laay dafa mel lu xaw a jéego jéego bu rëy, ñëw jàpp ñaari magam yëkkati ko. Ñu waxtaan, mu posé ko fa ay questions yi dafa yaatu. Waaye li ci gën a am solo, Seydina Limaamu dafa jël baaraamam bi, Maam Ngaan Jóob daal di jël baaraamam daal di koy bës ci biiru soxna Ngaan Jóob.